Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ilayhi yarji'u al-amru kulluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Sayyidil bani Aadama, mawlana Muhammad, tibbil qulubi wa dawaiha, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amma ba'du, ayyuhal mushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyatil islam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ne yéen a janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, ginnaaw bi nu santate sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarawaat, di leen baalu xaq, di leen ko baal, jiital ci nuyoo beeg ziyaar yeeg ndokkeel yi kilifa diine yi, ñaan sunu boroom la nekkoon ca seen maam, nekkoon seen baay, yal na dotteeku ci seen kaw. Waaye ñaanal bu baax sunu wayjur yi nga xam ne noonu bokk njaboote, yal na Yàlla guddal seen fan, dolli seen wér. Waaye ndokkeel, ziyaara soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ni dañuy béggee jilsatu nabi, di jataayu sayduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu benn mag bu baax, Amadou Sy ci Ndakaaru, ñu ziyaar ko moom it, ndokkeel ko. Noonu lay àndeek ñun ci jataay wi di jilsatu nabi mi nga xam ni mooy jataayu sayduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy ndokkeele soppe yépp rek, waaye ñaanal sunu directeur Haji Makhtar Sylla, Yàlla taxawu ko. Ñu koy faral di ñaane rek te mooy Yàlla taxawul nu ko biir ak biti ba projet yi Yàlla mottali ko, mais ak personnel bi ci ginnaawam yépp nag, ñaan gi lawaale leen. Su ma tuddee soxna Ayda, mu yóbbaale ñëpp géew. Moussa dellusiwaat nanu àndaat ak gaay yi ci suba si ci jilsatu nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi. Ay ba ñuy tàqali ko démb, maa ngi waxoon ni am na ku jug taxaw ci jataay wa ginnaaw bi Muhammad daanele, Omar, Ali, Abubakar daaneel, Omar daaneel, Ousmane daaneel. Alioune ne leen: fu ngeen amee ñett, ma am ñett, kon da ngeen di bàyyi ma jug wax samay ñett. Te nag Moussa, kooku jug taxaw di wax ñettam, kooku mooy doomu baayu tëxu Seyduna Muhammad wa. Urabiu bibnil ammi, bi ko laaj mal di tagg noonu la ko tagee: ammi nabiyina sujaaun mukirrun lil udaati qatulu. Nee na ma ñeentele ki nga xam ne mooy doomu baayu Seyduna Muhammad wa, parce que baayam ak baayu Moustapha ñoo bokk benn baay. Waaw, maam Serigne Touba bi mu koy tagg daf ko ne: Abu shibtayil muxtaari wa huwa Ibnu ammihi aliyun ala faxtiira ni'mal mubawwa'u. Maam Serigne Touba bi mu koy tagg moom dafa tudd ne mooy Ibnu ammihi. Waaw, moo jur Useynu ak Xasan. Abu Shibtay mooy baayu setu Seyduna Muhammad ya. Waaw, moom la tagg nitu Yàlla bi mu koy def mooy Sayfullahi al masluul, Ibnu ammi rasul, muzawijul batul, walidi shibtay rasul, alxaawi jumlatal masul, Sayidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Ah Moussa, ki taxaw ci géew bi bëgg a wax booy jàmbaaru lislaam wa de, waaye ku bari woon xam-xam, waaw, ku amoon Yàlla, xale la woon de, di ànd ak mag ñi, waaye mag ñi yóbbuluñ ko woon dara ci wàllu Yàlla. Kookoy Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu. Waaw, ndeysaan, Alioune moom moo taxaw ne nag bëgg ngeen ñett, man Alioune bëgg naa ñett ci àdduna. Ahbabtu fi dunya salaasa. Ñu ne ko: Alioune, lan nga bëgg? Mu ne li jiitu sama mbëggeel Moussa Alioune nee na mooy ikraamu dayfin. Nee na li mu bëgg ci àdduna mooy teral gan. Allahu akbar. Alioune nee na première am li mu njëkk a bëgg ci àdduna mooy teral gan. Ah mbokk yi, mas naa ko fay wax, ma ne ma ngi bëgg a late de, ma ngi bëgg a raar de bokk. Waaw, teral gan day bëgg a raar de, parce que Moussa kenn bëggatul gan. Man ñun xawma lan lañ yenu ba mu diis. Ñun lu ñu diisal laa xamul. Maanaam nit ñi daal xam nga lu ñu bañ ku leen gane si. Moussa nit ñi dem nañ ba bu boo leen naree gane si ñu tukki, da leen di jaral ñu tukki. Amul sax soxla fi muy tukki, mais day tukki rek. Non, xam nga nag loolu coono bëgg na laa juróom, yow yaa ngi bëgg a dugal sa bopp ci coono quoi. Maam diw ngay bañ mu ñëw tax yow nga tukki, mbaa yow doo sonn foofu, te woon ngaa toog rek mu ñëw. Waaye am na ci ñoo xam ne bu ñuy nar, booy nar a gane si ñuy tukki, daañu fexe ba wut fu ñu dem. Waaw, danañ créer ba lijjanti am fu ñu tukki dem fa. Allahu akbar, ngir rek bañ ku gane si. Waaye mbokk yi, maa ngi wax ni loolu moom kër moom heure bu fa gan miinee mbaa heure bu fa nit ñi bëggee gane si ku jigéen kaa. Moo tax maa ngi koy gën a sàmmaloo sunuy jigéen. Lii Alioune bëgg ñoom nañ ci gën a vee, te booy ikraamu dayfi, teral gan. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la ñuy déglu de def ne ku gëm Yàlla, gëm dee dekki am na taxaw ci kanamu borom bi, fal yukrim dayfahu, teralal gan. Gan bul xam lu mu àndaale, teralal rek. Gan bul xam lu mu àndaale, teralal rek. Moussa mas naa ko nettali fii ci émission yi, ma ne leen Ibrahima, yéen a ngi dégg Yàlla naan ko sama xarit. Moonte de Muhammad nee na est-ce que xam ngeen Yàlla la moo tax mu jël Ibrahima def ko xaritam? Bi nga ko waxee saxaaba dañ ne ko ne xamuñu ko. Mënu ne Ibrahima dafa mën a teral gan, loolu la neexee Yàlla. Allahu akbar. Waaw Moussa, am na jigéen joo xam ne li tax mu neex Yàlla xamu ko sax, te moonte ne Yàlla nga koy tiitaroo ca malaaka ya, naan leen diw mee daf ma neex. Waaw Moussa, ko am loolu dawal ba faq, ko am Yàlla toog ca arasam nga naan diw daf maa neex. Xam nga lu tax ndekete nga neex Yàlla yëgoo ko? Mu ne mooy teral gi muy teral gan. Du gis gan mukk ba beccangal ko. Heure bu gisee gan recevoir na ko, tatagal na ko, teg na ko, jox na ko ndox mu naan, nemmeeku na ko, seet na soxlaam, su ca mënee dara def na ko. Allahu akbar. Ikramu dayfi. Mbokk yi, bu ñu def ku ñëw ñu sànni ko de. Moussa, kuy def ku ñëw ñu sànni ko, di nga mas a sànni waajatu doo ko yëg. Dëgg la. Ah, ñi ñëw sa kër ñëpp da nga xam kan la ci. Wuy ma, koo xam kan la ci. Ah, ñi fiy jaar ñëpp ñaan ndox da ngaa xam kan la ci. Ah, ma ne ñuy dugg ñëpp di wut wanag wu ñu tuuree ndox da nga xam kan la ci. Kan la ci. Dama ne koo siin soo ko mënee teral gan la, taxawul xool lan mooy aajoom. Su dee loo mën a faj, faj ko. Su dee loo tële, ñaan ko mu dem ba beneen. Ikraamu dayf, teral gan. Moussa, xam nga sax dafa am gan yoo xam ne moom Moussa, ku leen nangu la recevoir moom damaa jàpp ne sax yow xamoo lay xew. Ah Moussa, xam nga koo bokkal cité bi Moussa, ngay kilifa, moom it sax mën naa muy mag ni yow, ngeen bokk cité bi, ah mu toog ba presque 22 heures, 23 heures ñëw sa kër ne da lay seet si. Mais soxna si bu mu ko iñaane, na ko bàyyi mu recevoir la. Billaay, bàyyi ko rek mu recevoir ko. Bu dee soxla la bu mënul fanaan ba suba, nga bàyyi mu fajal ko ko, bu ko ko iñaane dara newu ca. Billaay, day yokk sa jëkkër te day tax ngeen am aljanna. Bàyyi ko, parce que Moussa am na heure yoo xam ni koo gis mu ñëw sa kër te xam la nga xam ko, xam nga ni ñëwul rek seet si la noonu. Boo demee lu mu yóbbulee wut, ku la wax ni njaboot ga suba am nañ ndékki, ku la wax ni looloo ko tax di taxawaalu ci kër yi, dugg ci cité bi ku ne mun ziar si la.
Xam nga Moussa, ziyaaru guddi kay, xam nga ni dëgg rek, ziyaaru guddi kay Moussa, dama fee jaaroon doon la ziyaar. Dama xool rek gis sa oto, ma ne xaaral ma jaar fi sax dugg ziyaare baale la. Moussa, maa ngi ñaan jigéen ñi nanu bàyyi gan ñi ñu toog ci saal bi. Buñ leen nëbb Alaaji tamit, nañ leen ko won. Moussa, nañ ko wane, nañ wane Alaaji, na génn, na nuyonteeg moom, bàyyi ko mu xool soxlaam. Mais Alaaji mënul faj soxla yëpp, bi mu mën rek la mën a faj. Ah, du dara, su ko mënee faj, su ko mënul mu wax ko ba beneen. Dara newu ca Moussa, dara newu ca. Nañu recevoir gan yi. Waaw, ku nu xam nañ ko recevoir. Waaw Moussa daal, àdduna mën naa moo yàqu ba koo xamul moom nga xaw a ragal, nga xaw a ragal parce que àddunaa yàqu. Mais koo bokkal cité bi xam ko, bàyyi ko ak mu dugg ci salle bi toog, waxal Alaaji mu ñëw recevoir ko. Billaay, loolu moo gën, loolu moo gën de. Xam nga ko, xam na la, te xam nga ne Alaaji ko gën situation te nga bàyyi. Moo tax bëggoon naa suñuy jigéen gën a nàmmaat seen bopp ci loolu. Nettali naa ko fi Moussa, yonent Yàlla Ismaayila am na ñaari soxna. Dafa am benn fase ko, amaat beneen. Parce que xam nga lu tax? Bi mu njëkk a am, bi mu ko amee nekk ak moom, daa xëy dem, baayam wuutu ko fi, ñëw fi. Ibrahima ñëw, mosul ñëw ci kër gi bi Ismaïla sampee kër ak léegi. Xëy benn bëccëg rek na xaaral mu dem seeti Ismaïla. Ñëw gàddu yatam, nuyoo. Ndaw sa xaw a mel ni ndaw soo xam ni caractère la man, xaw a doy waar. Léeg-léeg Moussa nga ñëw ci kër fekk jigéen joo xam ni danga yow sax da ngay xat, doo bëgg lu dul ñibbi, parce que na mu fasee kanam ga, yor téléphone ba du mooyu la. Maanaam doo xam kii li muy def, ban genre melokaan lay def nii. Ah, te moonte ni yow de mën nga position bi nga taxaw, keneen taxawoon fa, yow nga taxaw feneen. Mbokk yi, nañuy dawal tuuti sunu xel, tey delloo si sunu xel, te xam ni saxuñu fii, dañuy dee. Nañu rafetal sunu digganteeg nit ñi. Ibrahima dugg si, ndaw si xaw a caractère. Ibrahima nuyoo, ndaw si gàttal nuyoo. Ibrahima laaj ko ne Ismaïla, ana sa jëkkër? Mu ne ko dafa xëy. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ba heure lay wàcc? Noo xaw ma de, léeg-léeg mu guddee. Am na ñu gàtt tontu, barki Rasulullah, xaw ma, léeg-léeg mu guddee. Ibrahima ne ko ah, baax na, ndax mën naa la yóbbante ci moom. Mu ne ko waxal, bu ñëwee ma wax ko. Mu ne ko waaw, nee ko am na ko fi jaar, nee na sa buntu kër gii dafa bëggoon nga changé ko, du fii. Mu ne ko góor gi, loolu rek nga doon wax? Mu ne ko waaw, loolu de laal doon yóbbante. Mu ne ko baax na, xam naa kenn gënu laa sob de. Ibrahima dem ñibbi. Ismaïla wàcc ñëw, mu wax ko ko, ne ko am na paa bu fi ñëw, bari wax lool nag, nu mel nii la mel ak nii ak nii ak nii, ba expliqué ko. Ibrahima xam ne Ismaïla xam ne Ibrahima papaam la. Mu ne ko yóbbante na ma nag, neen naa la wax ni sa buntu kër gi du fii, nga changé ko. Mu ne ko waaw kay, ki fi ñëwoon nag sama baay la. Nee na yow doo jigéen juy mën a recevoir gan, naa la changé. Takkal say bagage nag, loo fi am jëlal, bàyyi naa la. Mbokk yi, Ismaïla teg diir, amaat keneen. Ibrahima ñëwaat fa, kooku recevoir ko, dalal ko, waxanteeg moom lu baax, ne ko toogal xaal nijaay, du ñàkk léegi mu ñëw. Ibrahima ne ko man du ma yendu, waaye damay daw, waaye kontaan naa, ganale nga ma, defal nga ma lépp. Sa borom kër nag su ñëwee, ne ko am na paa bu fi jaar, nee na sa buntu kër gi fii la de, nga bàyyi ko fi, nay dëgër foofu. Ismaïla ñëw, soxna sa wax ko la ko soxna see waxoon, ne ko am na paa bu fi ñëw, waaye rafet lool, ndeysaan, kàddu gu rafet, moustache yu rafet, mën a wax wax ju baax. Téye naa ko nag pour mu yendu ba sonn, waaye nee na xam naa ni yittee tax. Ku baax la, dem na sax ba conseil la ci sa buntu kër gi. Nee na ma buntu kër gi naa la wax ni bu ko changé de, nga bàyyi ko foofu nga ko def. Ismaïla, góor googu ku baax la de, lu mu la wax est-ce que doo ko def? Buntu kër gi bu ko changé de. Ismaïla ne tekk ba ci yàgg, ne ko kooku sama baay la. Ibrahima nee na ma yow sama jabar nga, naa la téye, loolooy buntu kër gi naa ko téye. Nee na yow naa la téye ndax ku mën a téye gan nga. Mbokk yi, billaay wallaay, loolu képp ku ko def muy sa habitude, xabal ni habitude nga lu Yàlla bëgg, te mooy taral gan, ikraamu dayfi. Mbokk yi, waxtu wi dab na ma, waaye nañu xam ne daal Benn bi Alioune bëgg mooy lan? Teral gan, mooy ikraamu dayfi, bëgg-bëgg Alioune la. Mbokk yi, damay teg foofu baaraam ndax waxtu wee ma dab bu yàgg. Maak yéen ma joxaat leen rendez-vous. Alioune ñett nag la bëgg, mais benn rek la joxeegum. Kon man ak yéen suba incha Allah daañu dellusiwaat ci imam Alioune mi taxaw di joxe ñettam. Maa ngi ñaan sama boroom yal na la defal ñu dégg ak topp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Gërëmaat ñëpp, santaat ñëpp. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa ariw hayatul umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.